Waay di wut mi ngi ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa, loo ko wuti am ko.
Am déqi.
Waaw, am déqi la. Ay tool yi ca Tuubaa Bogo, maa ngi ci woo ñëpp nag, ku yaakaar borom daaru rek.
Baye Cheikh daal, Baye Cheikh moom mooy Baye Cheikh daal, mu ngi noonu.
Xam nga, man bu ma ñàkkoon lépp, bu ma ñàkkoon ñëpp ba dese kooku rek, dese naa lépp. Man Baye Cheikh rek laa amoon, te moom rek laa am. Dootuma amati ku mel ne Baye Cheikh. Waaye nag Yàlla baax na.
Yàlla gën a fonk muy mooy fondation nit muy xol sëñ Cheikh Khady yemliwu ko kenn.
Baye Cheikh man defuma woon taalibe rek, daf ma boole woon ci njabootam. Maa ngi fàttaliku mës naa am benn problème.
Koo xam ne bi ko sëñ bi wax dégg nga ko.
Nee na bi sëñ Abdou waxee bàggale ku ko dégg rek, mi ngi ñaan ñi aju ci moom ñëpp bis boobu ñu jàppee bis bi, bis boobu nañ fanaani ñoom ñëpp.
Ku dikk it fa nga nay fekk.
Nee na ku dikk it fa nga koy fekk.
Ku dem it fa nga nay bàyyi ba.
Ku dem.
Baye Cheikh Khady amoon na droit dund ci kër gu rafet gannaaw ko tabax na jumaay, mais moom dafa jàpp ne fii li fan fii def jaru muy neex na fa yàgg moo war a neex, mu jël li mu am yëpp yóbbu ko àllaxira.
Sëñ man ni sëñ Abbas itam moo fay taxaw sama taxawaay, ñëpp dinañ ko fa fekk. Ku na ku yéex a ñëw sax da nga fekk ca tool yi nga koy fekk. Buñ noppee na yeewi ñëpp, ñaanal ñëpp.
Man Baye Cheikh rek laa amoon, te moom rek laa am.